Ak la sortie de Ababacar Mboup, alors bu Ànd Sàmm Jikko Yi, moom nag mi ngi accuser le régime de Pastef de vouloir dérouler un agenda góor jigéen. Ça aussi, c'est accusation bu grave la, il faut le dire.
Ëpp na ma fit de.
Ëpp nañu fi.
Waaye li mu wax de, li ma ci xam ëpp li mu ci xam. Man maa waxoon Sénégalais yi ba ren di déwén, ba jant biy sox, fekk régime bii mu ngi fi, du ngeen déglu, du ngeen dégg ñu ñaawlu ko, du ngeen dégg ñu dugal ci projet de loi, du ngeen dégg ñu xeex ko. Loolu moom man maa ko wax. Beneen bi Nafi mooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy nuyu Ababacar Mboup. Wax dëgg Yàlla, depuis le début bi ñuy bokkoon naa ci ñuy sànni xeer Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye bokkoon naa ci ñuy wax ne moom de jikkoom doy na ma, te xam naa ne jàpp naa ne dina ñëw, dina ñëw moom, dina ñëw, non, dina ñëw si sunu langue gi ñun. Langue noonu xam nga day nangoo yaatu, ku mer ñëw bokk. Man xamoon naa ne sunu langue gii dina ñëw bokk ci. Léegi nag, ba keroog gaa yi jógee ne dañuy marche contre événement bi amoon fële ba Almadi, ñoom ñi dañoo taxawoon ne jaru ko fi, ndax ñoom ñu ngi waxtaan ak député yeeg dugal nañu xaw ma lan ak lan ak lan. Ma ne leen ñi ngeen di waxtaanal ba àddunay tukki, lii ngeen di waxtaan ak ñoom duñ ci jéem dara, ñëw leen ci xeex bi. Léegi nag comme ñëw na, bienvenue monsieur Mboup, xeex bi tàmbali leen ko, yéen a ko doon xeex ne da ngeen sàmm jikko yi, xeex ko contre le président Macky Sall. Comme dem nga ba gis ne ñoom agenda googu lay njortu nga ne moom lañ bëgg a dérouler, ñu ngi lay xaar nga ngeen jënn wax ak Sénégalais yi, te ñu xam ne lañ doon def démb ak bërki démb jëmale ko ci góor jigéen yi, gëmuñu ci dara. Xeex Macky Sall, arme de guerre lañ ko defoon contre Macky Sall. Waaye Macky Sall yee yaay moo leen tane woon, ndax taxawoon na moom fii ne Sénégalais yépp, wax ko tubaab yi tamit ne leen tant que maa ngi fi, li ngeen bëgg jëm ci wàllu woowee du fi mës a am. Mais ñii ñimew ñoo taxaw sax ci làkkub tubaab wax ne ñoom dinañ mës a xeex góor jigéen. Sañuñu ko sax.
Feuz, est-ce que du retard peut-être projet de loi bi nga xamante ni moo war a criminaliser homosexualité moo waral sax ñii nga xamante ni ñooy sàmm jikko yi jug pour ñaawlu yéex-yéex bi?
Dafa warut a retard sax, dañ leen ko sax warul woon a laaj. Da nga fàtte nag ñoom la ñan, ñoom ñii am majorité mécanique à l'Assemblée nationale, am fa 130 députés. Da nga fàtte ñoom la ñan. Ñoom ñoo fi jugoon en 2022 di campagne criminalisation homosexualité, naan Macky Sall mii su gañee assemblée bi en 2022 dafay jël homosexualité gii daganal ko ci réew mi. Loolu la waxoon ci kilifa diine yépp, mu teg ko seen loxo. Képp koo xam ne yow xam na ne am nga baat ci côté diine ci réew mi rek, wax na la ko, wax ko ba wax ko askanu Sénégal yépp, ba ñëpp jàppee loolu Macky Sall, ba ñëpp jox ko bopp moom woy ci kanamam. Premier jour Assemblée nationale, premier projet de loi, xam nga lan la waroon doon? Criminaliser l'homosexualité. Ba mu ko deful nag, moom moomu nga xam ne moo jiite woon listam Pastef, moom Ousmane Sonko ak ñamu àndal, ba mu ko defulee la ñu waroon a xam ne ñii nekkuñu ci yoon bu jub. Nekkuñu ci yoon bu jub. Bi ñu kañ la ñu wax dugal nañu projet de loi bi nga xamante ne Karim Gueye Xrum Xaax ak ay ñamu àndal organiser nañ fi marche ci Ngor gi, ba immeuble bi daanoo fii, ñu ne góor jigéen ba ca la ñawoon. Coo looloo fi indi ñu ne dugal nañu projet de loi. Projet de loi boobu bañ ko dugalee ba tey, ñaata projet de loi ñoo jaar ci kawam? Règlement intérieur lan la wax? Suñu dugalee projet de loi, trois projets de loi ñu defar ko ci diggante bi. Maanaam ñu Assemblée nationale wax ci wala liggéey ci kaw projet boobu, mooy rejeté nañ ko. Nit wax ko fi, ñu jàpp ko, convoqué. Ne dafa def diffusion de fausses nouvelles. Mais ba tey gisaguñu ñoom ñu taxaw si li nga xamante ne mooy projet de loi criminalisant l'homosexualité. Loolu lan lay nirool nag? Wax dëgg Yàlla. Lan lay nirool loolu? Dañuy laajte rek. Loolu lan lay nirool?
Ça fait défaut.
Su fekkee ça fait défaut aussi. Et ñoom loolu dafa waroon bokk ci la ñuy def ca njëlbeen, comme ni ma ko waxee sànq, parce que ñoom en fait loolu seen combat la woon. Macky Sall, il a eu le courage de le dire devant tout le monde, devant le monde entier, que moom tant que mi ngi nekk njiitu réew ci réew mi, kenn du fi daganal ngóor jigéen. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ko daan xeex di tuumaal Macky Sall, ba tey ji amaguñu courage boobu, comme ni ko Ahmed waxee. Loolu mooy problème bi nag, ça fait défaut nag, wax dëgg Yàlla. Lii nag moom ku ko waxul joxoñ ko mbaa nga kii ko.
Aïcha Ndiaga, liir nga li nga xamante ne xëy na moom la Ànd Sàmm Jikko Yi wax wala kenn ci ñoom. Concernant vraiment le fait que dañu bëgg tolérer yëfi góor jigéen fii ci réew mi.
Ababacar, démb maa ngi jokkoo ak moom di ko féliciter parce que waxi démbam nag mooy waxi tayam, mooy fa mu nekkoon di dénoncer ba léegi fa la nekk di dénoncer. Projet de loi bi du gaaw. Boo leen xoolee ci élection législative yi, Bougane moo ngi leen doon joxoñ ni leen wax leen ci seeni mbir ne ndax boo leen yoree Assemblée nationale di ngeen fa dugal projet de loi bi nga xam ni day criminaliser góor jigéen. Tontu wuñ ko ba ni campagne bi jeexee. Amul fenn fu ñu tontu Bougane ba ni campagne bi jeexee. Beneen bi moom mooy, xam nga, wàllum góor jigéen bi ci réew mi dafa am ñoo xam ne dafa am ñuy dénoncer, am ñu ciy def communication. Ñiy dénoncer mooy comme ñoom Babacar Mboup ak ñu mel ni ñooñu. Maa nga xam ne dañuy waxtaane ni lii ak lii lañu wàllum góor jigéen baaxul ci réew mi. Ku ci mel ni Karim dañuy dénoncer. Mais dafa am ñoo xam ne dañu cee jugoon profité ci mel ni koy dénoncer, fekk communication la ñuy def. Moom mooy di def communication pour gagner terrain politique bi. Am ñoo xam ne sax gën nañ seen communication, gën naa sori ci affaire terrain politique bi, mais dafa mel ni dafa amoon ñu leen doon fay ñuy def communication. Parce que tey mënoo di dénoncer benn mbir ba pare di wax ni ku ci dugg alal gu dul jeex ngay am. Ku ci dem ambassade nangam ak nangam nangam.
Ñu may la asile.
Ñu may la. Ku ci dugg ci site internet ak nangam ak nangam ak nangam dina am financement. Yow dénoncé woo. Am na beneen communication booy def. Léegi nag lan la maa ngi koy dem, maa ngi ciy waxtaan ak Ababacar Mboup. Man ko xeex bi ngeen daan xeexee di dénoncer dafa xeewi, ndax boobu ña ko daan def xaw nañoo am kersa, mooy dañuy daw génn réew mi. Parce que xam nañu valeur bi fi nekk. Beneen bi moom mooy am na loo xam ne même bu ñu ko daan daje ci daje jigéen ñi, mais bu ñu génnee dañuy góorgóorlu. Am nañ xam ne Sénégal nanguwuñ ko, mais léegi dañoo dem a dem a dem ba ñiñ doon xeex tey ñoom ñooy def live fi di jaay. Bëri na soo demee ci live yi ñoo ca gën a bari, ñooy def ay vidéo, ñooy tontu ñiy wax. Maanaam léegi làkk tootuñu, mais dañu ni fàng ci biti. Mais da ngay bàyyi xeex ba nga daan xeex, andi xeex bi nga xam ne moo ànd ak jamono. Te ñaareel bi moom mooy li Ameth Ndoye wax, mooy ñiñ koy xaaree te ñu jëloon ko campagne ko, duñ mës a bu ñu mës a xalaat ni dinañu criminaliser affaire góor jigéen.
Mais selon toi, pourquoi? Parce qu'il faut dire que la promesse, normalement, c'est une dette. Man loolu laa gëm.
Dafa am ku génn.
Promesse dette la premièrement, mais deuxièmement, ce sujet là nekkul loo xamante ne ni dañ ko war a caaxaane. Surtout que da nga ne woon boo yegsee dootu fi amati.
Nga lu grave. Dafa am ku génn wax ni liñ doon waxtaanee ci wàllum góor jigéen yi ba di ci tuumaal président Macky Sall, naru ko woon, defu ko woon. Mais il faut ñu jël askan wi xëpp ko ci kaw président Macky Sall, te affaire góor jigéen yi moo gënoon a sensible. Ni kooku dafa am sañ-sañu wax ko rek, mais ñoom ñëpp noonu lañ doon doxee. Ñaata nit, ay ustaas ak i imam ak i politiciens nga daan dégg ñuy dénoncer? Mais affaire góor jigéen ñi fi jot a xew yëpp, ndax mës nga cee dégg ñooñu doon dénoncer ba léegi? Pare nañ sax. Am na ñoo xam ne sax Sàmm Jikko Ji dematuñ sa réunion ba, parce que communication la ñu doon def pour gagner terrain politique bi. Biñ ci gagner terrain politique bi, faareetuñu kenn. Am na ñoo xam ne même Sàmm Jikko Ji nga xam ne chaque jour dañ leen di attaqué. Am na ñoo xam ne dañoo defoon escalier Sàmm Jikko Ji.
Di fa dem di waxtaan ak ñoom.
Dem di fa waxtaanee, parce que communication bi ñu bëggoon a def ci Sàmm Jikko Ji lañ ko
Lañ ko bëggoon jaarale.
Am na ñoo xam ne tey am nañ si ndombay tànk. Babacar Mbuub mii moo leen bokk na ci membre fondateur u Sàmm Jikko Ji. Ma xam fañ ko créé ci Parcelle, première réunion baag lépp. Tey Babacar Mbuub amu ci dara, ñoom ñoo ci am dara, parce que kii day dénoncer, kii def communication politique quand même.
Mamadou. La promesse devrait vraiment être une dette.
Xam nga, réew mi, boo dégloo li sa waay rappelé léegi, da lay montrer combien les gens sont malhonnêtes en fait. Parce que